Primature ñu koy saytu ci nga saytu boobu. Ñu bëri nga naan woy, ils veulent tout prendre. Déedéet, parce que xam loo gëm jëwriñ bi ko Ousmane Sonko ne woon DG fenn, erreur bu woo def jëwriñ ci kaw Ousmane Sonko nay dal. Il serait le premier comptable. Faluñu jëwriñ, faluñu sanu Ousmane Sonko rek. Dañu fa moo tax loolu muy central di ko saytu. Se protéger, parce que gis nga Sénégal, on n'est pas dans la prévention. Te gis nga yii yëpp mooy la beneen bi mooy benn jàngal laa ci def, foofu laay terminer. Ça, c'est dans le normal des choses. Ngom Niang dañ koy woo, xam nga, woo ko, déglu ko. Dafa rien dire.
Wallaay.
Ngom Niang ne va jamais mobiliser les Sérères de Fatick. Bu dee ku ñu war nga woo say mbokk. Musiba am.
Du sotti de.
Du sotti. Lii mooy wan ne na jàngat bi mooy wooyi day door a commencé, te bu dee ku ñu ne jógal, ñu laaj la, say mbokk jóg, Sénégal kenn du fi des.
Baalu dina danse.
Moo tax ma jàpp rek ne Ngom Niang mercredi dina dem. Te buy dem di wuyu. Ñun suñu man ñun ñi nga xam ne wax na ay mbokkam lañu. Dañ ko ñaanal Yàlla mu dem. Benn séeréer du dem, benn tukulóor du dem, benn Te dara du yëngu.
Te dara du yëngu.
Donc woo la dina déglu ne veut pas dire que ne dañuy ñëw pour bu ñu ko woowee daal déglu ko rek. Dañu xam ne nag Sénégalais yi fi ñu toll te heure déglu leen nekk. Donc nañu teg yëpp ci suuf. Ñaan Yàlla rek que mu dem ak jàmm. Lépp lu ñu ko laaj, Yàlla may ko mu am réponse bi, am preuve lu ñu koy laaj. Mais li nga wax moo ci nekk, kenn xamagul lan la. Donc on présage de rien. Sinon nag yaakaar ne Sénégal daal mu ngi ci yoon.
En tout cas jub jubbal jubbanti gi ma gis du fi bàyyi kenn. Yéen ñiy bind ay opération gox yi, ah, yéen ñi wax na ku ne wuyu ji, ñëpp dinañ wuyu ji de, ku nu woo nga wuyu. Man de xam nga honorable yaa ngi koy wax léegi, arrestation yàgg na am te kenn jógut, kenn demul, ndax ñi nga xamante ni moo di pôle financier judiciaire bi tollagum na ci 162 arrestation. Ay Sénégalais la, ñi ngi ci dëkk bi, ñi ngi ni ñu jàpp leen ci ay mbir yoo xamante ni ñoom la sekk kook ñeneen, ñeneen ñi di ay way politiciens, ñeneen ñi di ay député, ñeneen ñi di leneen. Looloo waraloon coow lu bëri ci Farba, ndax Farba dossier moom dañ ci wax 11 personnes physiques ak itam ay entreprises yu ci la lay la bokkoon. Donc du moom kese, moom bi mu jotee ci ñu yëkkati malaanu kiiraayam ñu def ko. Farba dinañ ñëw ci moom ak rebondissement yi ci am. Mi jëwriñ Ndiassé, ah, sa réaction yow itam ci affaire Mamadou Ngom Niang bi ñu wóolu, mi fi nekkoon DAGE ministère du sport, te jamono ci ginnaaw ci jamonoy Macky Sall déglu woon nañ ko fi di ko wax ni que ay mbir daal koppar jóge na ci yéen dem ci mbër, jaar woon ci yoon, moom sax pare woon na.
Dem ci la.
Ay mbër ak yooyu.
Ay mbër.
Waaw.
Man Sénégal jaaxal na.
Ñu mbëru Fass bi.
Ah, mbëru fa mbër. Ah, xam nga ministre des sports la léegi, mbër am na mbër yu mag yu ñu ci tuddoon de, moom de pare woon na sax.
Mbëru làmb wala mbëru politique?
Mbëru làmb.
Jëwriñ yaa ngi tooñ. Mbëru politique dafa am.
Waaw, c'est activité, ban activité la?
Ay jëwriñ.
Non, dafa amoon jamono yoo xamante ni ñu naan mag ñuy naxee Macky Sall ne ko xale yi déconné bi ñuy déconné parce que làmb yi ñu arrêté moo tax quoi.
Ah oui, c'est vrai, je m'en souviens.
Yaa ngi dégg?
Ndeysaan, mu invité mbër yëpp.
Xam nga
Sama mbër bi sax ci la bokkoon ca pale ba.
Ñu jaare ci sport bi pour blanchiment d'argent bi, fekk boobu xaalisu Covid bi ñu sàcc yëpp ñu ngi koy blanchir.
C'est l'ancien ministre de la justice Sall.
Ah.
Moo waxoon.
Ah.
Waaw.
Abdou Karim.
Yaa ngi fàttali ko moo waxoon.
Mooy boobu parce que mais temps yi ci législative bi gis naa ko mooy day jàppale Pastef quoi.
Ah.
Bu ne lan?
Ah oui.
Ko bu fi ñëwee ay yett moo ko fi jëlee nga day jàppale Pastef rek.
Moo fi waxoon déclaration.
Waaw, parce que dafa ni
C'était sur les ondes de la RFI ah.
Waaw, RFI mu ñu laaj ko agissement bi ak yooyu jeunes yi di wax, mu ni leen c'est parce que Sénégal dafa am benn sport bu am doole muy làmb, dañu tëj stade yi, mooy affaire coow yeeg yooyu. Bi ñu tëjee làmb yi nag, gars yi agité wu, looloo indi coow li. Bu ñu tëj woon stade yi léegi rek nga gis mu dal. Léegi nag président Macky Sall comme moom benn nopp la, dajale mbër yëpp.
Temps yooyu kañ am na ci
Ni ne ñu commencé waat non, mais Sénégal lu ne am na fi.
Am na ci promoteur yi ci lekk xaalis de.
Lu ne am na fi, lu ne.
Gëmloo Macky Sall ni boo financé làmb ji, Jeunes yi am occupation.
Lu ne. Waaw.
Bu ko defee révolte bi du Ousmane Sonko ak Adji Sarr, nga jamono yooyu la tombé noonu, Ousmane Sonko ak Adji Sarr ak yooyu.
C'était le ministre Malick Sall.
Dégg nga, Papi Culo nee nañu Malick Sall la, bind na ko ba mu ngande nag.
Malick Sall récemment il a fait benn texte di wax que ne dafay.
Waaw, mais Malick Sall nee na dafa bëgg dem fa nga xamante ni moo di Pastef ci patriote yi, ndax nee na doxalinam moom ak patriote yi méngoo na daal. Loolu nag patriote yi gisaguma ñu wax, xam naa dañ koo tontoogul.
Waaye wax nañ bëgguñu bul ñëw.
Yow jëwriñ doo patriote, patriote yi mooy waa Pastef kii war.
Man patriote Sénégal la.
Waaw, patriote Sénégal nga, mais Pastef la wax.
Sàcc yi nekk ci dëkk bi yow foofu ñu kii leen ba pare doog a lijjanti bagage yi. Te xoolal sunu waa jooju, ministre des sports boobu nga xamante ne yàggu fi ba pare lekk fi xaalis boo xamante ni changé ay bureau 65 millions. Ay
Lat Diop.
Yankhoba Diattara.
Yankhoba Diattara. Waaw, ay 200 millions 200 millions location de voiture.
Affaire oto yooyu, parce que yow affaire oto ba mu jëndoon. Je pense que c'était ça.
Ah, moom la.
Changé bureau 65 millions.
J'ai entendu.
Comprendre nga ci Coupe d'Afrique boo xamante ni matul si demi-finale, xaw ma quart de finale, nga toog nga bëgg ci budget xaw ma ñaata milliards mu jeex fi, mais ñi dañ ñoo yàq.
Temps su ma juumul, dafa mel ni am na député bu ci bëgg a wax de ah.
Ci wax ah.
Waaw.
Xam nga yaa ngi koy wax léegi, am na dossier rapport yoo xam bu jénnee Sénégal dinañu, mais Sénégal on parle des milliards comme on parle des millions quoi, je te le jure.
Ay waay.
Jëriñ loolu nekkul rek dans les ministères, mais c'est-à-dire que xaw ma ci ADN Sénégal la nekk, xaw ma maanaam sénégalais fu mu nekk fa ne dana fa jéem a dóor wala jéem a ut lu mu fa am quoi. Ça fait partie de notre ADN et puis ci façon bi ñu koy defee moo xaw a ñaaw quoi.
Professionnel.
Waaw, dafa professionnel et puis.
Professionnel.
Soo nekkul Voilà, dafay compliqué.
Ba pare daganal ko, daganal ko, ah. Daganal ko.
Moo tax le pôle financier là, xaw ma président Macky Sall da ko naka la ko xalaatee. Mais ñëw na ci Europe. Parce que la CREI, il n'avait pas ses compétences. C'était des juges yoo xam ne.
C'est des trop.
Voilà, il n'avait pas compris comment ça se passe.
Yow Macky Sall, CREI non simple cas, moom xamoon na ne il était sincère, il était conscient que ne xamoon ne CREI am dafa amoon moom ay objectifs clairs moo taxoon mu def ko. Moom Macky Sall xamoon na loolu. OFNAC nga jël ko yow, CREI yi ngay dàq procureur bi en pleine audience, nga koy dàq, jabaram moo ko wax, muy nekk foofu di àtte, jabar ji woo ko ne ko dàq nañ la bu yàgg. Est-ce que comprendre Macky Sall tamit amul lu mu fi deful quoi. Est-ce que yaa ngi dégg?
Parce que y avait c'est que dafa amoon des retombées politiques quoi, peut-être moo tax mu finalement mu tombé ci loolu.
Waaye yow booy Booy bu fekkee ni da nga yow xam nga sa bopp, xam nga say gars, mais am na yoo xam soxla nga koy monter di yàq suñu xaalis.
C'est malheureux.
Di yàq suñu xaalis.
Jëwrin Papi Culo nee na mondial 2022 bi nee na scandale la.
Scandale.
Scandale.
Est-ce que du sàcc yi ñu sàcc sax moo tax ñu teel a toog? Parce que ñun dóor yi ñu dóor noonu, dóor yi ñu dóor noonu ah.
Ministre 2022.
Ah, xam nga kii lañ jëloon nu mu waaye
Lat Diop.
Ah, Lat Diop la.
Lat Diop la, moo nekkoon dernier ministre sport bi.
C'est vrai, moo nekkoon, c'est Lat Diop qui était wax nga.
Lat Diop la de.
Est-ce que du seen comportement moo def Moo def conséquence Côte d'Ivoire dóor ñu dóor yu metti yooyu?
grave ça. Lat Diop moom c'est.
Soxna Sagna, soxna, temps yi dañ ñoo raar de ba jàmm la, tey dangaa yéex a dugg ci si kër gi. Jëwrin soxna nee na Sénégal léegi tudd fi milliard moo gën a yomb tudd fi dërëm, te dëgg la itam. Ah, Binta Sarr nee na suñu plateau bi mooy meilleur plateau. Binta mi xam naa ni xam nga ni comme day ànd ak Déthié di war fu ne, day xool fu ne, ndax man maa ngi ko fiy doog di gis. En tout cas mi ngi rafetlu liggéey bi ñu def, elle réagit te mi ngi def ay këram. Donc jàppal ni yow tam kontaan nañ bu baax a baax ci tàbbi bi nga tàbbi ci bon bi mooy bon bi nga xamante ni chaque 18 heures la.
Non, Binta fi la bokk, Binta da nga ko xamoon rek, mais fi la bokk de waaw.
Mais bu tax boobu ba léegi gisuma ko woon?
Waaw, dafa newoon ci tunnel yi mais dafa gisul bu baax.
Kon baax na Binta.
Ah, xamoo di Bamba nga feeñax nga nekk ci tunnel yi, lépp lay jëlee.
Moom lépp lay lijjanti.
Sooy wax dama koy déglu sax.
Ah, Naar Fall ñëw na. Man Naar Fall xaw ma fu mu nekkoon moom itam, waaye wolof moom Sénégal moom itam ñi ngi jaajëfal bu baax tweetam yi tey. Tey daal gis naa gars yi ñu ma namoon nag, ñi ma gëjoon gis yépp ñëw nañ ci lundi bi. Cheikh Pen, mais am na koo xamante ne mi ngi topp di wax naan vous êtes les meilleurs, plateau yi may war yépp bii moo ma ci dàkkal, et ça nous touche vraiment parce que itam lu tax.